Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Yéen ñi ñuy seetaan ci Bass Thiam TV, waaye Bass Thiam bu Louga moom itam tey ñu ñëw fii nga xam ni ci pàkk bu sell bi, ci daaray alxuraanul karim ju sell ju màgg ji nga xam ni dégg ngeen à travers li nga xam ne noonu lañ ko doon annoncé. Tey nag ñëw nañu ci coulage bi di daara ju màgg. Daara ji nag di nuyu bu baax a baax a baax Serigne Sayer Mbaye, xalifa maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di nuyu Serigne Ndiaga Mbaye mi nga xam ne moom itam moom lañ fekk si ci daaray Serigne Mor Mbaye fii nga xam ne moom lañ nekk, nekkaat ci deuxième étape bi nga xam ni moom la ñuy taxawale daara ji ngir yeesal ko, ngir gën koo yëkkatiwaat ba mu gën a ñoŋ, ba mu gën a taaru lool. Ci coulage bi nag la ñu nekkoon, comme ni leen ko waxee woon. Bas moom ma nekkal ci caméra bi, man Alhakim maa ngi leen di nuyu ku ci nekk. Ci kanam tuuti danaa waxtaanee taarixu daara ji, nan la ñuy waxtaanee taarixu daara ji, daara ji ci seen yan anam lañ ko dooree woon, daara ji sasin wi ba mu egsi fii tey, waaye tam ci lëkkaloo bi ci wàllu liggéey bi daal koy dëxëñ lépp rek, daal koy waxtaanee, ndax daara sëñ Mor Mbaye nu mu gën a ñoŋee ngir alxuraan gën a jóg ci kanam. Kon duñ def léegi ñu ànd ak kenn ci jataay bi, ki nga xam ne di suñu xarit di Oustaz Mawade Gaye bu Njaxar, moom itam mu indi ci ay leeral ci li nga xam ne moom moo di taarixu daara ji. Oustaz Mawade Gaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Akim, ñu ngi lay fay bu baax, di la jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax a baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko ci fii ci suñu daara ju mag ji, ci daaray Mame Mor Mbaye, ki nekk ci bopp bi di Serigne Ndiaga Mbaye, ñu di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Waaye itam ki nga xam ne si moom moo initié daara ji, di kilifa ak daara ji, di sëñ Sayar Mbaye, xalifa maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye, moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal mboolem famille maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye yëpp yëpp yëpp, di ñaanal wayjuri ndongo yi, di ñaanal ndongo yi itam, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, sëñ Akim.
Tey bu ñu mën doon wax ci taarixu daara ji, jan jamono dañoo sañcoon daara ji di daara yi Mame Mor Mbaye?
Waaw, daara Mame Mor Mbaye day, sëñ Sayar Mbaye ci vision bu nga xam ne si dafa kawe lool, gis-gisam di am gis-gis bu kawe, bu fort, bu jëm ca kanam, bëgg a dimbale lislaam, bëgg a suqali lii di alquranul karim, bëgg gu mu bëgg alquran te di ko faral di wax bu baax a baax, moom sëñ Sayar Mbaye Deppal, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Moom day bi mu demee ba nga xamante ne bi ay njabootam gimmi nañ, daf leen a jël ñoom ñëpp yóbbu leen ñu jàngi alquranul karim, muy sëñ Njaga Mbay ak ay magam ak i rakkam ñëpp. Ñu dem jàngi alquranul karim. Biñ demee jàngi itam, sëñ Njaga bokk ci ñi nga xamante ni bi moom teel nañoo wattu alquran fële ca daaray Kokki, mu delloosi ko. Bi mu ñëwee itam, moom sëñ Njaga mu daal di koy yóbbu fi ñuy wax Ndar, mu dem fa di fa jàng majalis ba jeexal téere yi mu war a jàng yëpp, doog a ñëw nag fii ci école sëñ Abbas bi ñuy wax école naar yi. Fële sëñ Njaga dellu si mottali fi am njàngam ba am lijaasa yi mu fa war a am yëpp nag. Ci biir loolu tombeek en 2003 nag, ci la ko sëñ Sayar digal mu sanc daara fii ak benn dongo boo nga xam ne si moom la yoroon fii di ko jàngal alquran ci benn taatu niima, garabu niima fii ci kër gi. Kon loolu mooy commencement wu daara ji ci en 2003. Sëñ Njaga bi mu jàngee ba ñëw, sëñ waajuram da ko jox ndigalal nag mu ubbi daara nag jàngale alquran. Nga gis ni kër gii ñu gis nii, muy fii ñu taxaw ak li ñu won gannaaw lépp ak ci kaw ak ci suuf yëpp, xam nga ni moom mën na nekk R+ nangam. Moom kër gu valeuré la. Waaye sëñ Sayar da koo def rek waqfu lillahi, maanaam da koo def ngir këru alquranul karim, teg ko ci loxoy sëñ Njaga nag, su ko defee mu di ko doxal en 2003 ba nëgëni ci la daara ji sosu woon, sëñ Akim.
2003 la daara ji sosu. Daara ji nag ku ko gis dégg ngeen ni mu ko waxee, R+ ak lu teg lépp rek ñu jagleel ko alxuraanu karim, waaye itam di ci taxawu alxuraan. Comme tey gannaaw ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaga Mbaye nekk fi, dundinu daara ji ak doxin beeg ci wàllu parents d'élèves yi, gannaaw ci benn bi nga xam ne moom la doore woon, jamono ji fan la daara ji toll ci wàllum njàng?
Waaw, njàng mi mi ngi avancé bu baax, ndax njàng mi moom ñi nga xam ne si ñi ngi gis li daara ji doxe, ñi dëkk ak daara ji ak wayjuru dongo yi, ñooñu moom mën nañoo seede ni daara ji ma ngay jëm ca kanam, ndax ku commencé woon ci benn dongo ba fi mu toll nii ay daanaka lu mat 1000 lañu man na fee nekkani na fi. Te itam ren jii rek ci suñu ndaje mi nga xam ne si moom lañ defoon le 13 ba le passé, 30 kaang Lañ am fii, maanaam 30 xale yoo nga xam ne si mokkale nañ alxuraan fii, plus nag li daan mokkal at yi ñu passé lépp. Kon ren moom am nañ 30 ñoo nga xam ne si fii lañ mokkale alxuraan ci daara ji, ñu présenté leen ci kanamu sëñ bi. Kon loolu wane na ni daara ji benn dong ba mu jóge woon avancé na ba mi ngi dem ba nga xam ne si daanaka taxaw liggéey bii nga gis nii ñu di ko liggéey ba defar mbaar mii ci kaw nii war koo kuule. Ñi nga xam ne si ñoo jànge woon ci daara ji ci njiital sëñ Sayar Sow ak Njaga Sow, ñoom ñoo taxawu liggéey bi ba nga xam ne si lii lépp ku leen di jàppale da nga leen di jàppale, waaye ñoom seen initiative bopp la. Ñoom ñoo ni woon dañuy yokk mbaar mi ci kaw ndax ci suuf dafa xaw a xat ci xale yi. Kon yokkute gi am na, ndax ku daan jànge benn ba yàgg nga ni ci suuf xat na, léegi nañ yokk ci kaw pour gone yi am fu ñu dëkkee, pour ñu mën a am condition yu baax yuñ toog di jàng alxuraan ak seeni sëriñ. Loolu kon yokkute la. Kon Njaga Sow ak sëñ Sayar Sow ñoo jiite loolu. Ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu ama am solo. Plus nag soxna Awa Sila mi nga xam ne si moom mooy ndeyi daara yi Mamor, moom itam mi ngi ànd ak mboolem ndeyi daara yi nga xam ne si fu ne ña nga fa. Xam naa moom moo ma gën a maîtriser ñooñu, waaye Njaxar sax am nañ ndeyi daara, Warak am nañ ndeyi daara, dëkk yi nga xam ne si ñooy dëkk dëkkaan yi wër Louga yëpp, dëkk yu bare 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 am nañ ay ndeyi daara yoo xam ne si ñoo fa nekkal ndeyi daara yi waa daara yi Mamor Mbaye ci njiital soxna Awa Silla. Kon loolu yokkute la goo nga xam ne si am na ci daara ji, te itam ñi ngi ñaan bu baax a baax a baax yokkute bi gën a jëm ca kanam a kanam a kanam. Sëñ
Léegi ñu mayaat ñu benn rek. Ki nga xam ne day jël alalam di ko dépassé ci ak njàngalum alxuraan, di ko dépassé alxuraan, lan mooy ak fayam?
Waaw, kooku de moom Yàlla suñ borom ni mu ko waxee dafa leer. Nee na ñi nga xam ne si dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, dafa mel ne yow mu ji benn pepp dugub. Boo jiyee benn pepp dugub boobu mu sax, bu saxee, xam nga dugub gi bu saxee bu jógee ba ca kaw day nekk ay gub yu bari def nii. Nga xam ni ñii bay dugub xam nañ li ma wax. Bu dugub ji foccee ay gub yu bari lay doon, te yow benn pepp nga jiwoon ci suuf. Gub yooyu nag benn benn gub bu ne am téeméeri téeméeri pepp. Te yow benn nga jiwoon, léegi am nga juróomi gub. Juróomi gub yooyu benn bu ne am na 100 pepp. Xanaa yow kon sa pay bari na. Nee na kii def alalam ci yoonu Yàlla, noonu la ak payam di mel, noonu la payam di yokkoo, kenn xamul nu mu toll. Ki jël sa alal def ko ci alxuraanu karim, jël sa doole def ko ci alxuraanu karim, loolu pay ga kenn xamul nu mu toll. Noonu rek la ko Yàlla misaale. Te itam ñi nga xam ne si dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, bu ëllëgee Yàlla danaan leen yéen de laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, du ngeen fi am benn tiitaange, du ngeen fi am benn naqar, yéen de dañ leen di teral ba ngeen tedd tey jii fii ci yowmal xiyaam. Te xam nga ni kon comme dañuy dund te yowmal xiyaam lañ jëm, ku fa àgg bëgg nga Yàlla teral la fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ni ñu alxuraan kat mi ngi nii, na ngeen ko jàng, ndax su ngeen ko jàngee bu ëllëgee yowmal xiyaam day nekk loo nga xamante ni bi day ñëw taxaw di leen ramm di leen tàbbal àjjana. Kon nag bokk ci ñi nga xam ne si alxuraan dañuy jàpp seen loxo di leen dugal àjjana, loolu jar na fépp fu alxuraan di yëngoo, foo ko mënti yëge nga dem def ca sa loxo, def ca sa doole, def ca sa kàttan, def ca sa man-man, def ca say pexe. Kon alxuraan a ngi nii, lu ci waay def rek Yàlla da la koy fulal ba nga ilaa yawmi diin. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ki ñu taxawaloon Oustaz Mawade Gueye la. Moom itam dégg ngeen ko ci waxtaan wi, waaye dégg ngeen ko ci xam-xam bu sell bi. Daanaka waxtu wi moo ne ko muyul sax, waaye kon dana gërëm faram fàccee lan mooy njariñu alxuraanu karim, waaye lan mooy njariñu daara. Oustaz, ma bàyyi la nga tàggatoo ñaari kàddu.
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy sant mboolem ñi nga xam ne si bi ñu wootee wuy si nañ. Woote bi xaw nañ koo jàmpal, te tiitaloon nañu lool ndax kuule lu toll nii dafa xaw a metti, waaye teewul nag mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, kóllëre yi, ñëpp ñëw nañ ngir jàpp ci. Am na ñoo xam ne si ñëw nañ ak seen poos ngir jàpp ci, am na ñoo xam ne si ñëw nañ ak seen doole. Ñii ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñaq wun fi ñaq rek Yàlla nañ ko terloo biir àjjana bi jaax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñii nga xam ne si yéen a ñëw itam yore média bi itam, yéen ak seen directeur ak yéen ñëpp rek, Yàlla na Yàlla yokk leen, yokk leen ba ngeen yëg ko bi.
Génnee ci Oustaz, ñi ngi dalal ki nga xam ni moom itam sëñ Saer, bokk ci ñi nga xam ni ñu taxaw ci wàllu liggéey bi, bokk ci donga daara yi nga xam ni ñoom itam seenu njëlbeen la ñu fi nekkoon ba léegi ñu génnaat ci daara ji nag, gën a organiser waat daara ji, parce que liggéey bi buñ ko sumbee daanaka grâce ñoom. Tey sëñ Saer, yéen a ngi yokkaat daara ji ci beneen xar kanam bokkul woon bi ngeen ko fekkoon. Tey lan nga yëg ci bisub coulage bi?
Baar auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen baalaax, di leen baalaax. Waaw, tey moom li ñu yëg mooy ak kontaan ak mbégte, ndaxte liggéey bii nii dafa nekk loo xamante ni liggéey bi am solo la, muy liggéey alxuraan. Te liggéey alxuraan kenn ku ne xam na ne tuuti nekkul loo xam ne lu tuuti la. Kon daal lii nii na si am mbégte boo xamante ni si Mun ñu ko sax wax, ndaxte ñun moom lii nii lii rek mooy suñu yitte. Fexe ba nga xamante ni si daara ji dafay nekk ay étage étage étage. Lépp loo xamante ni daara ji soxla na ko rek, ñu taxaw si bu baax a baax a baax. Ñun loolu mooy suñu yitte.
Naka ngeen organisé woo tey ba mën a taxawal lii?
Waaw, lii nag moom daanaka Pastef rek ak Pastef, loolu kese moo ñu ko may, parce que dañoo àndandoo nekk benn. Ndaxte àndandoo moom mooy li si lépp si la xaj, ndax Alxuraan dafay wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Dafay woy Alxuraan suñ borom saa su nekk dafay day soñ jullit ñi si ak bennoo, si ak takkoo. Ñun nag si loolu la, si loolu secret boobu la moom la ñu doxee. Nga xamante ni si bëri na jaar ñu fi jaar ñoo xamante ni si léegi nekk nañ si ay réew yoo xamante ni si yu wuute la, ay dëkk yoo xamante ni si yu wuute la. Mais loolu lépp taxul ne ñi ngi.
Loolu seen bennoo gi moo leen ko may. Seen organisation bi nga xam ni fi ngeen fekk daara ji yóbbu ko foofu, lan ngay ñaaxaat ñi nga xam ne jaar nañu daara ji te egseeguñu ci yéen?
Waaw, li ma leen wax rek mooy mas dama leen soññ pour ñu gën a góorgóorlu. Ñu xam ne ñun defaguñ dara. Daara ji ñun ñoo ko war a taxaw, ñun ñoo ko war a yor. Muy wàllum dund ak wàllum dëkkuwaay ak lu mu mënti doon, loo xamante ni si daara ji soxla na ko, dongo yi soxla na ko, sëñ bi soxla na ko, ñun ñoo ko war a gàddu. Te loolu noonu incha Allah loolu mooy suñu mébét. Li ñu bëgg daal bu ñu ko amee mooy ñu gàddu daara ji, lépp li fi war ñu gàddu ko. Loolu mooy suñu.
Naka ngeen tuddee daara, naka ngeen tuddee kuréel boobu?
Loolu ñu ngi ko tuddee association sortant daara Mame Mor Mbaye. Mooy mbootaay bi nga xamante ni si ñoo génne si daara Mame Mor Mbaye. Noonu lañ ko tuddee.
Ngeen toll ci ñaata? Wala buñ ko doon jàpp ci xayma, membre yi bari nañu lool.
Buñ ko doon xayma ñu ngi toll ay 200 300 leen.
Yëpp membre yi am carte.
Waaw.
Ngeen par seen doon mën a suñu li.
Waaw, ñu mën a suñu.
Ñi nga xam ne jaaroon nañu ci daara ji te egseeguñu ci kuréel boobu, laka nga leen di leeral?
Waaw, ñooñu noonu dama leen di wax rek ne leen bunt yi moom tëjuluñ ko kenn. Mooy moo xam ku jaar si daaj ak ku jaar si daaj sax.
Ku jaar daaj ku jaar rek ngeen yamale yéen.
Waaw, koo xamante ni mbirum diine na ñor na ko, mbirum alxuraan ñor na ko, bis boo jokkoo ñun rek dana la wan yoon bi nga xamante ni si ngay jaar ba mën a adhéré aussi si association bi.
Ban numéro téléphone?
Sama numéro de 77 406 67 78. 406 67 78.
Waaw, Souleymane.
Souleymane. Ku si numéro boobu ku ko jël, boo ko installé sa WhatsApp wala nga woo ma si, dana la wax yoon bi nga xamante si ngay jaar ba mën a adhéré aussi groupe bi.
Sëñ Seer, gërëm nañ la, sant nañ la bu baax, ñu bàyyi la nga tàggatoo kàddu yi.
Waaw, kàddu yi nag di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndaxte liggéey bi nii wax dëgg si Yàlla nekkul lu tuuti. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen. Naka noonu tamit ñuy sant mbooloo mi nga xamante ni si teew nañ si liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, cant goo xamante ni si am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Naka noonu tamit sama mbokk yi nga xamante ni si ñoom ñooy kii sorti ressortissants yi, ñoom tamit maa ngi leen sant cant goo xamante ni si cant gu kawe la. Wax dëgg Yàlla, ndaxte ñoom ay jàmbaar lan. Saa boo leen soxlaa, saa boo leen kii, saa boo leen yittewoo, dañuy dagg seen yitte yëpp, lépp loo soxla ñu ànd koog yow ba mbir mi mat. Kon ñooñu ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu dëgëral leen, kàttal leen, dafa leen wërsëgu yaatoo yaatoo ba nga xamante ne si ba pare nàmm seen xol ba mën koo def si diine islam.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Saer la ñu taxawaloon, moom itam dégg ngeen ni nga ko xam ne noonu la ko ci waxee, nekk ci bopp bi ci wàllu association sortant daaray Mame Mor Mbaye. Fii la woon ci coulage bi. Kon jox naa leen dig daje ak Bass Thiam bu Louga. Jaa ngi jëf.
Jërëjëf suñu mbokk yi ni suivre na, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Tey nag ñu ngi si daara Mame Mor Mbaye. Kii ñu taxal mooy Soxna Awa Sylla, nekk présidente daara ji. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, sëñ Maysa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga àndal yëpp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne si ñu ngi fii ci jotaay bi, muy ndayu daara yi ak taalibe yi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo Alxuraan karim, ñu ngi leen di nuyu.
Mu mel ne bu yàggul ñëwoon nañ fi ci journée bu mag boobu nga xam ne organisé woon ko. Tey ñu dikkaat nag ci projet bi nga xam ne moom mooy continuité daara ji. Ñu toll ci phase bi nga xam ne dañu war a kuulewaat daara ji pour yokk ko. Mën nañu xam rek ci suba ak léegi lan ngeen dund ci wàllu liggéey bi ak mobilisation bi nga xam ne taalibe yi def nañ ko ak jullit yi ak ndeyu daara yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Maysa, macha Allah. Gis nga tey dellusiwaat nan maanaam pour kuule mbaar mi nga xam ni xale yi génne woon ci daara ji ba pare ëlbatikuwaat di dugal seen loxo ci daara ji. Ñoom ñoo jël engagement maanaam def beneen mbaar ci kaw pour yokk maanaam nekk fi xale yi war a nekk pour gën a yaatalaat daara ji. Waaw, tey nag comme ni leen ko waxee woon ci jour conférence bi, ñoom dañoo waxoon ne dañoo bëgg a kuule. Tey ñu ngi toll ci coulage bi. Waaw, mobilisation macha Allah, gis nga ko, ku ne xam na ni koor gi moo jub si, moo tax mu bette. Waaye gis nga tey fépp la taalibe yeeg baayu daara yeeg sëriñ daara yi, ñoom ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ak ndeyu daara yi. Waaw, yaa ngi gis ni Pastef lañ ko àndal. Buñ xëyee ci fajar ba léegi ña nga ca, macha Allah.
Waaye gis nga fii taalibe yi fi ne ak ndeyu daara yi, ñoom it bàyyiwuñ seen loxo, ndax comme que mënuñoo nekk ci yëkkati ciment ba ñoom ñu féetewoo, maanaam di bégal ak lépp loo xam ne si ñiy liggéey dinañ ko soxla, ñu taxawu ca. Maanaam biig ba léegi ñu ngi ci wàllum ndekki yi. Tey fekk nga leen ni ñu ngi ci añ yi, macha Allah. Di santaat Yàlla bu baax a baax.
Xam naa du guddi sax, dañuy waaj rek wàccaayu koor gi, comme que ressortissants yi dajaloo nañ pour teg coulage bi, ndeyu daara tamit ñu ngi organiser pour préparer koor gi. Daara ji nan la ko ndey di préparer ci koor gi?
Waaw, ñu ngi koy préparer ci koor gi, maanaam lépp loo xam ne si xale dañ koy soxla ci affaire yu dog, heure dog bu jotee, yu sedd wala ay lu jëm ci ay meew, yooyu yëpp ndey daara yi pare nañ ko ba pare, incha Allah. Premier jour koor rek la ñuy xaar ñu def benn délégation pour ñëw jébbal ko sëriñ bi. Waaw, dañuy lancer waat appel ne xale yi maanaam tey kuule nañ, suñ paree ci kuule bi nag maanaam karo bi moo ciy des. Loolu nag ñu ngi naan képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu, sa loxo demagul ci daara ji wala demoon na ci, ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo. Ñi beneen phase bi ci topp mooy karole. Ñi xeebuñu dara nag, muy góor muy jigéen, di mag ak ndaw, képp ku ñuy dégg rek nga xam ne maanaam buñ paree ci coulage bi rek, maanaam dañuy dugg ci beneen phase bi mooy karole mbaarum daara ji ci kaw ba ci suuf. Kon loolu ñu ngi ciy woowaat ñëpp, ci soññ suñu mbokk ndeyu daara yi ak baayu daara yi nga xam ne si wax dëgg Yàlla seen pasteef gis nañ ko. Ñu dooleel bu baax ñi nga xam ne ñoo mooy ndongo yi daan jàng ci daara ji ba mokkal, ëlbatiku rek ëlbatikuwaat di jàppale daara ji. Kon ñu ngi naan ngeen dooleel leen ba nga xam ne buñ jógee ci coulage bi rek dañu mën a daal di dugg directement rek daal di karo daara ji, nga xam ne nekk nu xale yi dina gën a mën a jàppandi, jàppale sëñ bi bu baax a baax ci daara ji, ndax mi ngi ci, ñu dugal ci suñu loxo rek.
Macha Allah. Tey bu doon remerciement booy def ci diggante tari ba ak journée tey bi, lan lay doon nga boole ko ndey daara yi nga xam ne boo wootee ñu ngi si?
Remerciement moom dañuy jiital ci sant bi Serigne Sayer Mbaye, moom mi nga xam ne si moo taxawal liggéey bu mel nii ba kenn ku ne mën cee teg loxoom pour mën cee am ngërëmul suñu borom. Di sant bu baax Serigne Ndiaga mi nga xam ne mooy mudiru mahad bi, nga xam ne si mooy yaatal liggéey bi, nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def lu baax rek mu bàyyi la nga mën cee gis sa bopp. Di gërëm bu baax jàngalkatu alxuraan yi ci biir nga xam ne macha Allah ñoom moom kenn du ñoom ci façon njàng mi jàngal xale yi, njàng mu set wecc, macha Allah. Ñuy gërëm tamit ñi nga xam ne si mooy ku mel ne yow sëñ Mouhamed Lamine ak sëñ Mawade Gaye ak ñi nga xam ni ñooy jàppale sëriñ bi yëpp ci loo xam ne si mooy jëm ci nu daara ji di gën a jëmee kanam. Ñooñu tamit dañ leen di sant bu baax, di sant tamit suñu doom yi nga xam ni ñu njiital sëriñ Ndiaga Sow ak sëriñ Sayar ak mbooleem xale yi nga xam ne ñu ci seen ginnaaw, nekk ci biir réew mi wala ñu nekk ci bitim réew, ñoom it ñu ngi leen di sant. Di sant bu baax tamit suñu baayu daara yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ñii ay taaliba lañ, maanaam ñii sax amuñu fi ay doom, waaye liggéey alxuraan moo leen ñor, ñu ci def seen loxo. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu ngi gërëm bu baax tamit waa daayira bi nga xam ne mooy Naylul Maram, ca sëriñ bi Sall jiite ko, jigéen ñi soxna Fatou Thiam jiite ko. Ñoom it nga xam ne lépp loo xam ne si daara ji song na ko rek, bala cee ndey jaaree jot sax ñoom danañ ci dugal seen loxo lu mu mën ak équipe bi ñu ko àndal yëpp. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax ak suñu soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër ga yor donga yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale, rawatina nag ndeyu daara yi nga xam ne ñooy ndeyu daara Serigne Mor Mbaye, nga xam ne lépp loo xam ne daara ji yitte woon na ko rek, boo leen ko waxee muy guddi muy bëccëg dañ koy taxaw.
Macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa naaj bi tàng na, nga delluwaat ci liggéey bi, ñu àggaat nag fële xool li nga xam ne moom mooy liggéey bi fi mu toll. Ki ñu àndal tey mooy Al Hakim ak Basirou Thiam bu Louga, waaye ànd ak Serge Bakel 24. Di sant ñëpp di leen gërëm soxna.
Waaw, ñu ngi lay sant yow bu baax, di sant sëñ Bastian mi nga xam ni moom it toujours bu lu mel ni amee daf ciy taxaw taxawaay bu mag mag ak équipe bi mu àndal. Di leen wax jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Liggéey ak taalibe yi wuy si la, nañ la bàyyi nga nuyoo ba pare nag ñu seq yow laaj bu gàtt ak tontu rek ginnaaw bi ñu xoolee journée tey.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk ñi ñuy seetaan yëpp fii si daara Mame Mor Mbaye. Daara Mame Mor Mbaye ji nga xamante ni sëñ Cheikh Mbaye ñu nekk xalifa Maam Cheikh Mbaye si jamono ji ñu toll moo ko taxawaloon depuis 2003. Loolu nag mu nekk liggéey boo xamante ni boobu ba léegi amu tànk kanam, amu tànk gannaaw, tànk kanam la am, yàlla na yàgg.
Daara Mame Mor Mbaye duñ ñëwaat ci kañ lañ ko initié woon, waaye dañuy ñëw rek ci journée tey bi, organisation bi nga xam ne ressortissants yi am nañ ko ci suba ak léegi, nga defoon ci appel bu am solo. Ginnaaw bi ñu wuysee tey, lan nga gis ci suba ak léegi?
Waaw, journée tey bi mu nekk journée boo xamante ni journée yokkute la, journée yokku daara Mame Mor Mbaye, ndax ku ne xam ne daara Mame Mor Mbaye c'est ak suufu garab, garabu niima la tàmbalee woon. Gannaaw gi mu tàmbalee si ay bâtiment, gannaaw gi mbaar yi yokku si, gannaaw gi ba liggéey bi nga xamante ni si ñëpp teg nañ seen bët, maanaam yokku si. Xale yi nga xamante ni si ñoo génne woon si daara ji taxawu ko, jiite ko, ñoom ak jullit ñi bëgg lu baax, ba tey jii nii mu nekk bisu coulage bi. Gis ngeen mbaar mi ni mu yaatoo, mu nekk mbaar moo xamante mbaar bu mag a mag a mag la, am ay dëkkuwaay, am ay jàngukaay. Ñu waroon koo kuule tey, waaye alhamdulilah rabbil aalamiina, jullit ñi wuy si nañ ñu, taalibe yi wuy si nañ.
Ñoom ñëpp daal ku si nekk def na ko sa mbirum bopp ba daanaka liggéey bi moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii mi ngi cate. Kon alhamdulilah rabbil alamin, bis tey bi daal bisu yokkute la, bis sant Yàlla la, bis sant jullit ñi la, bis sant waa alxuraanu karim la, ndax liggéey bi moom jàppoon nañ ne du mën a jeex si benn fan, waaye lii ñu gisagoon moom suñu xel dal na si. Kon bis bi moom bisu woote la woon pour liggéeyaat daare Maam Mor Mbaye, waaye alhamdulilah rabbil alamin, maanaam am nañ si lu kawe njort.
Dégg nañ nga tudd baatu yokkute ñaari yoon. Daara ji nombre bi mu am ci élèves macha Allah bari nañ, mais xëy na loolu moo tax ressortissants yi engagé woon pour defaat coulage bi. Ndax mën nga ñëw tuuti rek ci nombre dongo yi ba tax ñu war a engagé pour yokkaat coulage?
Waaw, Olof yi dañ ne ku yokk cere yokku ñeex. Daara Maam Mor Mbaye ba mu tàmbalee ba léegi jamono ji nekk maam nit ñi ñu ngi koy jublu di fi andi seen i njaboot, xale yi tare alxuraanu karim di mokkal, di jàng franco arabe, di jàng majalis. Loolu tax maanaam effectif daara ji jamono ñu nekk di gën a yokk ba fi mu toll nii li fi nekk si ay ndongo alhamdulilah rabbil alamin dana nekk 9, 500 ndongo loolu teg. Loolu nag dafa laajaat yokkaat liggéey bi nag, moo tax ñu bëgg a yokkaat liggéey bi ba mu gën a yaatu, nga xamante ni si xale yi bu jàng jotee dana am espace bu yaatu bu mën a jànge, bu noppalu jotee dana mën a am espace bu yaatu bu mën a noppaloo, bu xéewlu jotee tamit li leen di tegal dana leen ko mën a tegal si espace yu yaatu, toilette yi tamit lépp dana yaatu daal, nga xam ne ku fi dikk daal maanaam lu daara ji lu ndongo yi bëri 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 ñu fexe ba daara ji mën na leen supporter, xataay doo am, dara doo am, maanaam loolu lañ si jublu, moo tax ñu fas yéene yokk daara ji te alhamdulilah rabbil alamin si loolu daal la nekk.
Kon 500 dongo bu ñu ko tuddee, ndax kon Serigne Ndiaga mi ngi xalaat ci kanam tuuti ñu mën a am lu toll 1000 dongo yu nekk ci daara ji, ndax barab bi mën na ko attan?
Waaw, alhamdulilah baab loolu la bëgg, ay junni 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 lan bëgg, ndax daara ji ni ñu ko liggéeyee nekk na liggéey boo xamante ne si mbaar mi ngeen gis dong, maanaam liggéey bi ñu ko liggéey mën naa tegaat yeneen ñett si kawam ak bii si tege muy ñeent, kon bii nii mën naa nekk R+4. Yeneen bâtiment yi si biir tamit bu si nekk maanaam noonu lañ koy liggéey. Ñun bi ñu liggéey liggéey bi danoo bàyyi xel maanaam yokkute maanaam daara ji, moo tax ñu def ko fondation yoo xamante ni si lu njaboot gi gën a ñëw rek maanaam ñu mën a wut ay dëkkuwaay yoo xamante ni si dana leen mën a supporter incha Allah.
Taxawaayu ressortissants yi mën nga ci ñëw tuuti rek ñu dem soxna Awa Sylla.
Waaw, taxawaayu ressortissants yi moom taxawaay la boo xamante ni taxawaay bu ma rafetlu la, ndax àdduna ku si nekk sa lan la yar moom ngay xam. Ñi fi jaaroon nag dañ leen yar si alxuraan karim, yar leen si jom, yar leen si makaarimul axlaax. Moo tax bi ñu jógee waatee si daara ji ñu ne ñoom daara ji seen daara bopp la, parce que xam nañ ne li ñu am si seen wàllu àdduna lépp la sa gën te mooy yar, mooy alxuraan karim, mooy diine, fii leen ko amee. Moo tax na ñoom ñu jël seen engagement ne ñoom daara ji moom lépp lu fiy liggéey moom ñoo ko fas yéenee taxawul maanaam seen bopp. Bu dee yokk gii ñu koy yokk, ñoom ñoo dajaloo seen biir waxtaan, fu waaye mën a nekk si ñoom si biir réew ak bitim réew yi, ñu waxtaan ba juboo génnee seen xaalis na ñoo yokk daara ji. Am na tamit ñoo xam ne sax jaaruñu woon si daara ji waaye ànd nañ ko ak ñoom, ndax lu baax moom boo koy def da nga koy yaatal. Ñi nga xamante ni si xam nañ seen taxawaay ñoom bu di liggéey, ku am sa tonne ciment indi, ku am sa 10 000 indi, ku am sa 20 000 indi, ku am sa million indi, donte jaaroo si daara ji. Muy nekk liggéey boo xamante ni maanaam ressortissants yi ñoo ko taxawoo, waaye ñoom ak jullit Sénégal maanaam ñoo ko ànd.
Ñoo ko ànd. Waaw. Ginnaaw ressortissants yi tamit Serigne Ndiaga am na équipe boo xam te ne tey mën nañu mooy comité pilotage yu daara ji, waaye mën nañ ci junj rek soxna Awa Sylla taxawaayam ci liggéey bi ak yaatal bi nga xam ne Serigne Ndiaga mi ngi koy yaatal jëme ko ci yeneen daara yi nga xam dafa lëkkaloo ci daara Maam Mor.
Waaw, loolu moom comme ni nga ko xamee noonu, ni nga ko xamee la ko ñëpp xamee, man tamit noonu laa ko xamee. Muy soxna Awa Sylla, mooy association Ndeye Daara Maam Mor Mbaye, ñoom tamit taxawaay bu mag a mag a mag a mag a mag la ñu taxaw si daara ji, parce que daara ji da du daara yi benn nit, da du daara yi ñaari nit, da du daara yi ñett nit, daara ji mbooloo ñoo ko séq. Pàcc boobu nga xamante mooy pàcc ndeyee daara ji tamit, ñoom tamit dana nekk pàcc boo xam bu am solo la lool si biir daara ji, ndax maar bii ñuy liggéey xaalis bu bëree bëree bëri lañ yëkkati maanaam def ko si. Tey jii tamit bi si xéewal yi nga xamante ñu ngi ko fi xéewloo ñoo ko warlu. Naka noonu tamit tare bi tamit gis nga maanaam taxawaay bi ñu si taxaw, koor gi tamit gis nga ndogu daara ji ba di commencé bu umee koor ba koor gi jeex, maanaam loolu lépp moom ñoom ndey daara yi ñoo koy warlu. Kon daara ji dafa nekk benn communauté boo xamante ni si maanaam ñoo ko ŋànk. Man kenn laa sax, damaa nekk sa bopp bi rek, waaye soxna Awa Sylla ak ñi mu àndal si lan, yéen ñi yor communication bi si ngeen, sëñ Mawade Gueye conseil technique yi si lan, ñoom Lamine Gueye, ñoom sëñ Aboubacrine Diop ak ñëpp daal, ñëpp ñi nga xamante maanaam ñoo bokk daara ji, ñoom ñëpp maanaam ñi ngi participer si daara ji seen kéemtalaay kàttan. Kon daara ji moom dafa nekk daaray mbooloo, parce que daara ji waqfu la. Waqfu mooy loo xamante ni si kenn nit du ko doon. Fi toll lu jamono jamono yàgg moom daara ji du ne diw sàngam moo ko doon. Ku fi nekk rek te nangoo jàngale alxuraan rek, comme ni daaray Kokki rek, ku fi nekk te nangoo jàngale alxuraan rek, maanaam daara ji sa daara la daal. Du daara ju ni miraas, du daara ju ni doon, du daara dara, maanaam daara jullit yi la, parce que sëñ moom da ko may l'islam.
Bu ñu tuddee daara Maam Mor Mbaye, Serigne Saer Mbaye nekk xalifa Maam Cheikh Mbaye, tey nekk xalifa Serigne Mor Mbaye. Projet Serigne Saer ci daara, ndax gis nañ daara yi Maam Cheikh Mbaye, daara Maam Mor Mbaye, daara yaa nga kër jàgg. Projet bi ndax mën nañ ci ñëw tuuti Serigne bi diggante ak
Parce que sëriñ moom naka jekk moom maanaam projet mooy liggéeyal l'islam. Boo demee deppal lam fa def si alal sa daara ja, sa terrasse te moom si Seng néeg buy seen lay la néegu seng lay fanaan. Kon sëñ moom yitteem yëpp dafa nekk maanaam dundal alxuraanu karim, yëkkati alxuraanu karim, sagal alxuraanu karim. Boo dikkee fii Louga tamit gis nga daara Maam Mor Mbaye ji këram la woon goo xamante ni si moom dong la amoon Louga, mu jox ko lislaam wuti geneen kër. Lii benn daara la si, am na beneen daara bu nekk fee ne si kaw, boobu tamit daara ju mag a mag a mag la, loolu tamit daara ji si daara sëriñ bi la bokk. Boo demee sa Njang Fall, booy génn Louga jëm yoonu kër Mor Sarr yi, def na fa daara ju mag a mag a mag, moom tamit ba léegi si ab liggéeyam la. Boo demee kër Jaaga noonu, yeneen dëkk yi nga xamante ni tamit maanaam sëñ bi am na fa kilifteef, yooyu yëpp dëkk yi ma ngi fay xalaat maanaam pour def fa daara. Kon sëñ moom naka jekk moom maanaam lislaam mooy yitteem, daara mooy yitteem, lu mu am tamit si daara la koy def. Loolu moom ñëpp ko xamal, ñëpp ko xamal.
Ñi ngi ànd ak Bassirou Thiam ak Bakel 24 ñëw tey ci daara Mamor Mbaye, fekk si fi Serigne Ndiaga Mbaye mu nekk président du maître coranique au niveau régional, waaye nag nekk daara di nga xam Serigne moo ko liggéey teg ko ci kaw. Serigne Ndiaga, bu fekkoon te tey am nga message boo war a lancer jullit yi ak njaboot gi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo dagg seen yitte tey ñëw fekk si la ci woote boobu, lan lay doon?
Jullit yi moom bu ma leen doon dénk ñaari mbir, ñaari baat laa leen dénk: ñu fonk lislaam di ko jëfee, ba pare tamit taxawu lislaam. Xam nga mën ngay jëfee lislaam yemale ko sa bopp, waaye taxawu lislaam tamit jullit ñi la war. Jullit ñi nan dimbalee àq la joo xamante ni si islam da koo santaane. Kon yi nga xamante ni maanaam alal yi nga xamante ni si maanaam mi ngi si loxol jullit ñi, jullit ñi nañ si góorgóorlu ba delloo ko si lislaam. Parce que boo liggéey dañ leen ko laaj. Alxuraan dafa ne summa la tus'alunna yawma izin anin na'iim, bu yomal xiyaam ku nekk dërëm boo mos a am dana la laaj foo ko jëlee, dana laaj tamit foo ko def. Bu ne laa nag foo ko jëlee, nga ne ko dama, nga ne dama, bu ne laa foo ko def, nga ne dama ko dundal sama njaboot, doo rus. Bu ne laa foo ko def, dama ko dimbale samay mbokk, doo rus. Bu ne laa foo ko def, nga ne dama ko def si jàkka wala jumaa, doo rus. Bu ne laa foo ko def tamit, nga ne dama ko def si daara tamit maanaam doo rus. Kon jullit man li ma leen wax mooy nit ku nekk amul lu dul diineem. Yeneen diine yi kat ña ngay góorgóorlu si seen diine ba bépp projet boo xamante ni seen diine am na ko, danañ taxaw bu projet booba jàll. Kon ñun jullit ñi tamit nañ góorgóorlu si projet diine yi. Projet diine nag passé wut jàngukaay yi ak jaamukaay yi. Jàngukaay yi mooy daara yi ak yu mel ne moom, jaamukaay yi mooy jàkka yi ak jumaa yi. Man jullit ñi moom foofu laa leen di woo incha allah.
Tey ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi ñëw wuyu si la tey ci liggéey, ndax liggéey bi nag wax dëgg Yàlla yaatu na lool te jàppoon nañ sax alxames bi dana àgg ba àjjuma, waaye fi ñu toll nii daanaka sori na, te loolu ak njàmbarte moo ko waral ak taxawu sëriñ bi bëgg alxuraan. Tey ñoom ban appel ngay jëfandikoo?
Waaw, jullit ma wax dëgg Yàlla sant naa leen bu baax a baax a baax a baax, parce que dama leen a woo seen alal ñu wuy si, parce que alal nee naa leen jullit ñi ñoo moom alxuraan, jullit ñi ñoo moom daara yi. Tey nag bu fekkee ne daara sëñ Mor Mbaye dafa santaane ab liggéey boo xam liggéey bu yaatu la, ñu jàppoon na danañ ko def ñaari fan, ñoom ñu dikk parce que yéen a koo def si benn fan. Lu waay jàppoon bàyyi ko, ñiy jóge si ay dëkk yu sori, ñi nekkoon si biir dëkk bi waroon na liggéey tey, ku nekk xam ne tey bisu liggéey de bisu alxames, ku nekk bàyyi sab liggéey dikk jàpp si liggéey bi ba liggéey bi toll fii mu toll. Wax dëgg Yàlla sant na leen baax a baax, gërëm na leen baax a baax, di ñaan Yàlla tamit mu fay leen seen coona, ndax ab jullit moom leen dong moo ko jik, bu sonnee ñu fay ko. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo ne képp ku ma jëfal danaa la fay, man Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay fay gu kawe seen jort. Bu duggee bàmmeel, Yàlla leen Yàlla fay ba seen bàmmeel woyof. Bu di sukkuraat, Yàlla leen Yàlla fay ba seen sukkuraat woyof. Bu dekkee bis penc ba tàngaay woowu noonu, Yàlla na leen ko Yàlla, Yàlla leen si Yàlla musal bu dul ko yëg. Àjjana tamit nan nekk si àjjana ya gën a kawe ci barke liggéey bi ñu liggéey tey.
Macha Allah, tey jàpp nga ni balay 5 heures dina war a mën a
Waaw, am naa si yaakaar bu baax a baax, ndax jamono jii may wax ak yow daanaka tusbaar mooy dëgmal. Tusbaar mooy dëgmal mooy 1h14 moo jot, te liggéey bi maanaam passé na xaaj. Kon jàpp naa ne bu fekkee ni si kanam tuuti pause doon xéewlu songaat liggéey bi, jàpp naa ne bu ñu jël takkusaan moom yaakaar naa dana mën a ñaan incha allah.
Tey lan ngay tàggatoo nag ñi nga xam ne tey ñoom ñoo lay suivre ñëpp?
Waaw, li may wax rek mooy ñi may suivre tamit mi ngi noonu rek. Lii moom dafa am solo, ndax ku fekkewut da nga mel ne ku fekke. Comme liggéey baa ngi nii, ñi ngi koy defee fii nii, ku fekkewutoon tamit boo gisee image yi da nga fekke, da nga mel ne ku fekk. Kon liggéey baa ngi noonu. Naka noonu tamit yéen ñi nga xam yéen a koy tas tamit, maanaam ngeen góorgóorlu si di tas lu baax, ndax li may faral di wax maanaam yëglekaay yi nekk si réew mi ñaari parti ñoo koy séddoo, ñoo koy xëccoo, parti l'islam ak beneen parti bi. Yéen nag comme yéen a safoo l'islam, na ngeen fexe ba image l'islam yi di àgg fa mu war a àgg. Lu mu gën a tasaaroo rek moo gën. Ñeneen ñaa ngi tasaare seen image, ñun tamit nan tasaare suñu image rek incha allah. Waaw.
Serigne Ndiaga Mbaye, cant ak ngërëm ñeel na la, macha Allah.